Waaw, mbokk internet Iba Kane TV, maa ngi leen di nuyu. Tey nag dama leen andil gan bu jara tuuti. Gars yi dañ koy romb rek, ah, kenn du ko jox parole.
Iba, xam nga man je suis un homme de l'ombre.
Te un homme de l'ombre, mais homme de l'ombre bi ngeen di gis nii, kii mooy Médoune, jaar TFM ba ber daaraam. Médoune, nuyu naa la.
Mais Iba, maa ngi lay fay, mon ami, mon frère.
Maa ngi lay am contentement taxaw yow di waxtaan ak yow.
C'est ça.
Médoune, mën nga ñu wax tuuti sa jaar-jaar, nan nga duggee si caméra ba raw ñëpp ci caméra ji ñu lay ba duñ lay woo jinne caméra?
No, Iba, caméra de, ñu ngi ci bëgg a yàgg nag. Parce que loo gis nee nañ dafa am lu la influencé. Parce que dafa am sama benn rakku yaay, sama caatu ñoom yaay bu ñuy wax Matar Ndour. Nekkoon Tayga photo. Nekk un très grand photographe. Def na sax ay exposition ci làmb et tout. Donc kooku ci ñu inspiré ci la bokk. Donc après ñu dem benn école bu tudd Média Centre. Média Centre boobu mu ngi nekkoon côté Manguier. Côté Manguier bi ñu génnee foofu. Avant loolu amoon na suñ benn grand bu tudd Tafsir aussi bu nekk Liberté 5. Mais moom dafa yore boon ñu benn studio. Fa lañ démarré. Après ñu dem Média Centre. Biñ génnee Média Centre nag si lañ dugg RTS.
Ah, jaar nga RTS?
Ah si, sama stage foofu laa ko defee. Bi ma génnee RTS, subitement ci laa dem 2S. Ci la waa 2S jël ma def 2S pendant xaw ma presque tuuti mu def 10 ans. Après si la ma Youssou jëlee foofu pour ñu yóbbu ma TFM.
Yóbbu la.
Ba ni Improd di juddoo.
Mooy caméra bi nii.
Waaw, ba ni Improd di juddoo.
Waaw. Mais tamit yow si làmb lañ la gën a xamee nag.
Waaw.
Kon war ngaa xam làmb de.
Ah, miin nañ.
Événement yu bari fekk na
Non, miin nañ ko. Miin nañ ko nag, événement yu baree bari fekk nañu. Parce que Iba, foog naa boobu bi ñuy ñëw ci làmb, man ak yow daan nañ ci wéet.
Dëgg la.
Daan nañ ci wéet, yëf yi demeewul woon nii.
2006, 2005.
Waaw, boobu yëf yi demeewul nii.
Nga ñëw génne Bantamba def lu
Waaw, ba je me rappelle bi ñuy def signature clafu Gaston bu njëkk ba.
Bu njëkk ba.
Boobu foire la woon, foire de Dakar. Boobu sax, booba nii Siteu mel, booba la bàcc seras Noonu la meloon.
Meloon. Dëgg la.
Boobu ñoom bi ñu duggee foire keroog. Mais musiba la woon. Je me rappelle bi ñuy soog a njëkk a def direct aussi làmb ak El Hadj Ndiaye. Boobu El Hadj Ndiaye toogatul taxawatul parce que pour moom du woon lu possible. Mais moom comme jàmbaar la woon. Ñu ñafe ko, ñafe ko, ñafe ba réussir direct boobu.
Dëgg la.
Mais man pratiquement dañ ma détaché woon carrément si Bantamba parce que j'étais tout le temps avec Bécaye Mbaye.
Avec Bécaye, dëgg la.
On avait fait ay émissions yu faar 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 faar.
Lu ne def ngeen.
Extra, waaw.
C'était extraordinaire.
Lu ne, lu ne, lu ne. Mbër Cheminé nañ, tukki nañ fu ne, wër nañ fu ne.
Cheminé ngeen cheminement bu neex.
Mbër mu ne jàkkaarloo. Je me rappelle keroog bi ñuy njëkk a ñëw, bi ñuy njëkk a dugg kër Modou Lo. Bi may njëkk a dem école Balla Gaye, ñuy boobu Balla Gaye gars yi kii wuñu ko woon. Ñu ne Bécaye kee mooy doomu Double Less bi, jël leen ko, affaire yooyu. Donc c'était ay images yooyu yoo xam ne dafa may marqué.
Image yooyu ba léegi yaa ngi ak moom?
Waaye boobu mu ngi si banque wu 2S. Ah oui. Dinaan.
Après nga dem TFM toj ko rek, jékki-jékki génn.
Waaw.
La moo war a génn Youssou Ndour la nga génne?
Non, du loolu sax, parce que borom bitiku mbagg boo gis. Iba, xol bi magasin moo ci nekk. Ah, ñu dem parce que en plus àdduna day dox. Te àdduna léegi lépp a ngi ci internet.
Moo ko ngi
Waaw, internet léegi xam nga par rapport ak télévision, parce que àdduna moom da ngay def sa temps rek. Après nekk ci leneen quoi.
Nekk ci leneen.
Parce que nit moom, Yàllaa tënk sa lépp.
Dëgg la.
Te fi mu la jaarloo rek ngay jaar.
Jaar.
Te nit da ngay am ambition aussi, c'est important.
Dëgg la.
Donc ñu dem mag ba suñuy ambition nag yóbbu ñu suñu mbiru bopp. Fii noonu la demee.
Événement yu bëri couvrir nga.
Waaw.
Modou Lo, Balla Gaye.
Waaw.
Yékini, Balla Gaye ak yeneen ak yeneen. Ban moo la si gën a marqué si histoire làmb?
Modou Lo, Balla Gaye.
Modou Lo, Balla Gaye.
Du ma ko fàtte.
Pourquoi?
Modou Lo, Balla Gaye. Dem nañ ba yaa ngi fàttaliku signature bi foire woon quai de pêche bu Mbuur ba.
Mbour ba, maa ngi fa woon.
Yaa ngi fàttaliku loolu.
Ndeysaan.
Boobu ndeysaan mi ñëw maag Bécaye. Dem nañ ba benn côté mbër bi. Woo ñu, woo Bécaye naan ko da ngaa far, dinañ nangamtaan. Yooyu yëpp marqué Waay, da ngaa fàtte boobu làmb ji commencé gul.
Bécaye saaga nañ ko si loolu. Commencé gu.
Parce que boobu yeggoon na benn niveau boo xam ne kenn mënu la koo wax.
Déedéet.
Làmb jooju début ba fin dafa metti.
Parce que saaga yeeg, wax yeeg, loo def ñu ne la da ngaa far. Foo xool ñu ne la da ngaa far. Donc làmb ju doy waar la woon sax. Làmb da ngay ñëw au temps sax léegi kii na nga daan jékki-jékki rek Demba Diop ñu jékki-jékki rek lëmas benn mbuusu saw rek ne la ko teel.
Ndeysaan, loolu yëpp dund nga ko.
Mais métier bii ngay ñuy def, dama naan xale yi tout le temps il faut être souple, c'est important. Souplesse mooy liggéey lii ñuy def, parce que di nga gis façon nit bu nekk.
Du ne.
Te il faut savoir aussi gérer les humeurs. Waaw, parce que di nga gis nit ku mel nii, nit ku mel naa, nit ku mel na la. Mais normalement nit koo ci gis rek war nga mën nekk ak moom ba am li nga bëgg ci moom, dem sa yoon.
Yow am mos nga am problème ak mbër yow?
Non, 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 j'ai fait des années ci làmb mais musuma am problème ak mbër.
Mbër mos laa wax ne da awma confiance yow?
Non, non. Non.
Ma jege.
Non, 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 parce que man fàttaliku ma mbër mu may dem këram di fa fréquenter. Amul mbër buy ñëw sama kër. Xaritewu ma cee kenn. Je fais mon boulot ni ma ko war a defee, bu jeexee dem naa sama yoon.
Amul mbër bu la mos a jox dara ne sàndil Iba Kane wala sàndil?
Xalaatuma loolu parce que ñemewuñ ko sax, amuñu fit boobu di ma ko wax, parce que man dama nekk nit boo xam ne de nature boo xam ne dama xaw a réservé wu ci àdduna. Te damay sóor lu bari lu ñëwagul.
Dëgg la.
Donc moo tax yooyu yëpp dugguma ci.
Dëgg la.
Man damay bu ma duggee ci làmb wala mbiru làmb damay ci takk œillère. Man li ma gis rek moom laa gis.
Ngay def. Dëgg la. Autre chose, nee nga Modou Lo Balla Gaye moo la gën a marqué.
Waaw.
Si sa génération de toujours, génération kan moo si dàq bëre?
Ah, Iba, Iba, loolu moom loolu dina metti de, loolu dina metti de, parce que en fait am na mbër mu ñàkk lii. Li mu complet wul, mbër mbali moo koy complété. Donc c'est chaîne la quoi, je pense bien. Mais ñëw ne kii moo dàq bëri. Ah, ñi ci doon roi des arènes peut-être ñoo ci dàq bëri.
Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène.
Waaw, Yékini, Bombardier, nangam nangam. Donc je me rappelle ndeysaan jour bi Bombardier ji njëkk a daan Balla Gaye stade Demba Diop, bi mu ñëwee dama ko ñëw fekk muy lekk banaana. Ndeysaan, ma ne ko: "Waaye mbër, xanaa añoo?" Parce que man dama amoon chance doon wax ak mbër yi, dama doon communiquer ak ñoom quoi. Xam nga Bantamba ni ñu doon def, c'est ay live la woon quoi. Dañuy ñëw téye sama caméra, sama micro, di wax ak mbër mi, mooy tontu affaire yi. Ma ñëw ne ko: "Xanaa kii yoo añoo?" Mu ne ma: "Non, añu ma, banaana yi laay añee, ñu ngi togg ceebu jën bu neex mais añu ma." Ma ne ko: "Yow loo nar?" Mu ne ma: "Tey jii." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Tey la Ndakaaru di gis lu mu musul gis." Ma ne ko: "Ah, yow foo teg loolu Bombardier?" Mu ne ma: "Tey laay daan Bombardier ba tey laay daan Balla Gaye ba jéggi ko." Ma ne: "Wax kii man lu may wax nii?" Man sama xel maa ngi naan: "Ah, Bombardier mi confiant na." Donc nag ay donc anecdote yooyu dama ci am lu bëree bëri avant combat, ngay wax ak ay mbër nangam nangam nangam, donc yu bëree bëri sax.
Mais ñu jëm nag si benn événement bu mag, le premier janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang. Coow li bari na de. Dafa mel ni Modou Lo Balla Gaye bu 2010.
Ibba. Ibba, làmb jooju liñ naan làmb tension. Ah.
Commencé nga ko dund.
Commencé naa ko dund parce que en fait seetlu woo. Làmb boo gis tension rek si signature bu njëkk ba la. Signature bu njëkk ba dafa yee lu bari ci entre ñaari quartier yi. Ñi naan jël naa ci ay nit ñu naan ñu naan kii Boy Niang ay ñetti jaasi lañ la tegal. Bu yeboo yow bu la Balla Gaye daanee rendil sa bopp, bul ñëw nangam nangam ba yooyu ça attise quoi. Yooyu ça attise. Donc histoire fas bi ñëw, histoire maa la mën, histoire doo dara, histoire non, histoire fas bi kay mooy fas bi ñu takk kër Balla Gaye nangam nangam.
Mais fas boobu maa ngi ko romb ñu ko takk pour lan la?
Ah, fas bi kat xam nga Iba pour lan? Iba, làmb la ñuy def, defuñu leneen. Làmb, làmb égal mystique, làmb égal lee égal lee égal lële, c'est important aussi.
Na nga gisee combat boobu tey boo ko doon jàngat?
Bu ma ko doon jàng su ma ko doon jàngat, ñaari génération yu bokkul la.
Caméraman bu jàngat
Ñaari génération yu bokkul la. Peut-être ñoom yaakaar nañ ne ki ñu affaire amal affaire, parce que jeunesse égale fougue quoi. Par rapport sax signature yi da ngay gis fougue Boy Niang nangam nangam nangam. Mais tey jii su nekkoon nit bu may xelal, dama naan ko mu dal. C'est important.
Moom Boy Niang.
Waaw, parce que Balla Gaye, su ma ko doon qualifier tey jii, je me dis que Balla Gaye, œil du sphinx, donc il est comme un photographe, il est comme un caméraman. Dafa mën a lire quoi, il sait lire entre les lignes.
Moytul ma mbër bu am lecture de jeu. Am na lecture te moom bu bëtam fi mu ko teg. Mu ngi noonu quoi. De même que Boy Niang, combat mbër bu teey. Mbër bu teey buy taxaw di léewtoo moom nangam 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 nangam. Donc équation bi am. Parce que un Balla Gaye, un Ama Baldé, c'est des lutteurs yoo xam ne xàmmewuñ jànj ak joor. Dañuy ñëw dóor seen attaque, mais premier song Balla Gaye, Boy Niang mën na contenir loolu.
Laajaat naa la.
Non, Balla déedéet, question ping pong la rek, dañ ko
Dañ koy séddoo.
Dañ ko séddoo. Ibba, song boobu, man je me dis que ne song boobu su ko réussir contenir ko, mën na def lu doy waar Balla Gaye su contenir song boobu.
Kan song noonu moo Boy Niang?
Balla Gaye songam boobu. Balla Gaye muy léwatoo rek mu dirigé wu jëm ci yow. Waaw.
Dëgg la.
Boo contenir loolu.
Waaw, kon nga gis lu doy waar. Allahu akbar. Jàppante ngeen bu fa amee.
Ah, foofu de xam-xamu bëre.
Ku fa ëpp sens?
Ku ëpp doole, ku ëpp précision.
Ku ëpp doole, ku ëpp précision.
Waaw, parce que même coup yi sax, il faut être très précis. Boo asaaloowee sa coup, tëdd nga. Booy defantu, tëdd nga. Combat boobu xool looy à peu près rek tëdd nga.
Defet si gën a kan la gën a bon?
Défaite, parce que xam nga nit bu demee ba dégg daal yi, dégg naa roi des arènes. Tey jii lu bëri dootul am effet ci yow, mais défaite, je me dis que ci Boy Niang la gën a war.
Parce que Boy Niang la gën a bon.
Waaw, parce que dafa am cour bu buñ ne fa la bokk. Te cour boobu ba léegi réussir agul li ko fay boole dëggantaan. Donc moom moo war a redoubler d'effort, effort, effort, effort mille fois.
Mais Médoune, Sidi am na xaalis.
Sidi.
Damay gis ñoom Fatma Dia benn xale.
Non, déedéet, xam nga ñoom Fatma xëy na ñoom Fatma ñu ngi ciy mosantu dara ak di nangam nangam, parce que en fait Sidi lu ci bëri day naxe da ciy am. Gars yi dañuy ñëw ndeysaan nga dugg seen làmb, ñu yaakaar ne way yaay yaa ngi ci àddina ak li ci biiram, way sama ndey bu duggee lii, bu duggee la, alors que lif yi du loolu.
Nan lay demee yéen ak YouTube?
C'est-à-dire ñun ak YouTube.
Dóor dàqe.
Waaw, dóor dàqe la, parce que tey jii Tey jii Ñun ñii tey jii métier lii ngay def nii, c'est un truc boo xam ne amatoo vie.
Dóor dàqe la. Moom laaj ko moom. Mi ngi mos kay nañ ko laaj. Fii.
Xam nga man toute ma vie ci média laa ko def.
Wallaahi.
Xam naa bi ñu bojj ak bi ñu nangam ak bi ñu sàngam, mais lii yow mooy amatoo vie daal soo buggee nekk ci bagage bi quoi.
Dëgg la de.
Mais Médoune, kontaan naa.
Waaw, parce que tout Mais mon ami Iba, yaa ma wax loo, parce que man man je suis réputé être un homme.
Man de kontaan naa trop, parce que gis naa ne ñoom Fatma la dinay romb rek du la jël quoi.
Non.
Waaw.
Papa ak a xam
Mais parce que man munu maa wax xaw ma làmb.
Ak a xam làmb.
Munu maa wax xaw ma làmb.
Xam nga Femme bële, femme bee.
Yow Lamine.
Ku sew.
Waaw.
Te ndaw na te xees.
Élément Pape Medoune la, Ndeye Mbacke.
Keneen ke mooy Ndeye Mbacke.
Kii kana?
Ndeye Mbacke.
Ndeye Mbacke moom laa ñëw
Ndeye Mbacke.
C'est élément.
waxtaan.
Ah.
Ku xam làmb nag.
Ah, xam na làmb.
Yaru, waaw, macha Allah. Waaw, di ko ñaanal monsieur bu baax.
Ki gën a xam làmb kañ mu ngi nii taxaw.
Ah non.
Man ma.
Fatma Dia, waaw.
Non, ñii ñooy sama
Mais Médoune, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf Iba.
Looy wax ci Iba Kane TV?
Mais Iba, ah mais kontaan ci yow rek. Yow de xam nga olof daf ne xamle loo xam. Xamle loo xam, c'est important, parce que tey jii mooy li ma la wax léegi rek, parce que yow yaakaar naa ne lu ne dañ nga ko ci làmb, lu bari fekk na la ci làmb, géewal nga mbër bu ne, fu ne dem nga fa, wax nga ak mbër lu ne, yow it saaga nañ la ci làmb, wax nañ la ci lu ñaaw, dund nga ci lu ne. Donc kooku tey jii Waaw, xam nga njaboot dafa doy waar, te lu mu metti metti tamit da ngaa bokk ci sama goro yi, parce que sama jabar ngi jóge ginnaaw raay, tu vois.
Njaboot gi rek.
Te donc loolu it gën naa tax ma jàppaat am Iba. Waaw, c'est important.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Merci mon frère Médoune. Gis nga ko, dellu na si caméra bi ndeysaan, ñu bàyyi xool ko nu muy rangé ndeysaan. Médoune, jërëjëf.